May xool. 19 heures, 20 heures pile. Da ngaa dégg mbir yi naan rëng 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 rëng.
Waaw, gars yi respecté nañu heure bi moom.
Te Macky Sall war naa xam ne rëng-rëng biig gii war naa yëg ne maanaam transhumance yu bari yooyu indi luñ ko dara. Man xam naa transhumant boo xam ne mook jabar ji. Jabar ji da ko ne man damay tëgg fii, mu ne ko non, doo ko fi tëggee, mu ne ko danaa ko tëgg. Dégg nga, mu ne ko léegi nag mu dem ba affaire bi jaaxal ko, mu ne ko léegi daal damaa bëgg nga wormaal ma ndax koñ bi mënu ma fee di wooteel Macky Sall ñiy tëgg ay bool sama kër, loolu rafetut. Mu ne ko kon danga may bàyyi maag bon beeg sama ñaari doom nu dem sama kër yaay tëgg, bu noppee delsi. Mu nangu. Damaa xalaat nag, ma ne bi ma ko soxna si waxee, ma ne ay waay, ku munta ko ku munta ku dem ca Macky Sall mun a yóbbaale sa jabar ba noppi naan yóbbu naa waa koñ ba, xam nga ne yaa ngi naxaate.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am. Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk a am.
Cheikh Bara, fi ñuy démarrer mooy démb dëkk bi riir na, tëgg mi xoor na, bari na lool ku njëg ku njëg. Sëwaru taxi bi ñu war a jox trophée bi nag mooy ki jël ku cin la, kubéeru cin la, takk ko ca ginnaaw di dawal oto bay dem. Kooku moom xam naa ni moom la ñu war a jox li nga xamante ni bii moom la ñuy tuddee kii bi. Mais nag am na ñoo xam ni génn nañ di wax ni waaw, tëgg mi demee na noonu, comme Benoît Samb nee na, waaye sax am na ñu doon wax Macky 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 lañ àndal ci tëgg meeg yooyu. Mais noo jàngatee concert casserole bi nga xam ni Ousmane Sonko woote na ko? Ndax xalaatoon nga ni yëf yi ni mu demee démb doon na ko demee? Est-ce que xalaatoon nga loolu?
Waaw, li am solo mooy, maanaam lu mat a jàngat la. Ndax bu Yàlla dogalee nga nekk ci am penc di jàngat, boo gisee loo xamante ne ni askan wa dañ koo def te xamee woo leen ko woon, dañ ko war a jàngat, ndax lii du lu bees ci àdduna nag. Am na ñaari président yoo xam ne ca Argentine mas nañoo wàcc ci cause bu mel nii. Mooy tëggal leen concert casserole, ci lañ seenu wàcc jaare. Boo demee ci Amérique latine, ci dictature yi nga xam ne suñ masaan toog la ñuy fexe ba nga xam ne askan wa dootuñu leen may fu ñu yàq seenu nàkk, ba nga xam ne desewuñ lu dul seeni balcon ak seeni buntu kër, ñu daal di dajaloo def lii. Ak lu mën a am nag mooy askan moom buñ dajaloo rek, maanaam mooy loo xam ne kenn mënu koo faj. Buñ nee place de l'Obélisque, ñenn ña dem, ñenn ña toog sax, dana am ñuñ ca rey. Buñ nee maanaam loolu lépp ay wax la. Te Macky Sall, boo gisee marché yi mu doon tereeg lépp, mooy weddi gi ko askan wi weddi la bëggoon, la bañoon, maanaam am fenn fuñ ko mën a firndeele. Buñ tajee l'Obélisque danañ ko firndeel, wala buñ demee ci élection danañ ko firndeel. Fuñ mën a dem nag mu ngi daan kar. Li am démb nag mooy loo xam ne kenn mënu koo labaj, kenn mënu koo sàcc, ab préfet mënu ci dara, ab gouverneur mënu ci dara, kenn mënu ci dara. Parce que nag daanaka fa Amérique latine eggoon lañ yegg. Parce que bu fekkente ne léegi boo ñaanee ab marche, buñ la ko mayee, boo fa jëlee kàddu ñu ne li nga doon wax tegginu wut, wut kuñ ci jàpp ak kuñ ciy bàyyi. Boo ñaanaatee marche ñu ne bul ko def, boo ko forcé ñu fetal ci ay nit ñu dee. Te ñu leen fetal buñ paree ay docteur ak i gendarmerie ñooy dajaloo di bind ay yoo xam ne askan wépp xam nañ li amut. Ñu naan ay kii moom da doon taal pono dee, kii ab paakaa ko rey, kii lee ko rey. Loolu lépp nga xam ne maanaam wét rusuñu sax maanaam di fen askan wi ñu koy xam. Loolu foofu la Sénégal yegg si. Mooy bu ñu marché, bu ñu fa jëlee kaddu, booy wax ñu ne li nga wax tegginuwul, ñu rey la, ñu tëj la. Boo ñaanee préfet banque lànk, te ay ñaan ak may wërte woon a am ci fii ci Sénégal. Préfet bañ, soo ko forcé ñu génne bal rayal yi fetal. Léegi nag suñ buntu kër yi ak balcon yi moo ñu dese, kenn moomu ko. Waaw, saa bu ñu neexee rek nañ fa taxaw fëgg. Léegi nag lii am démb am na lu ñu ci mën a jàngate.
Muy lan?
Mooy buur ba dafa amoon dëkk, not ñépp. Benn jarbaatam ñëw ca dëkk ba, moom xamul nu mu demee. Su buur bi dee not kenn, mu ko ne waa li ngay def nii di wax, mu woo garde yi leen fexe leen ba rey ko. Ñu ne ko ah, kii de sa jarbaata. Mu ne waaw, sama jarbaata, bëgg naa ko lool, waaye ngànnaay li gën a rëy ci àdduna, maanaam ngànnaay li gën a wóor ci àdduna mooy ñu ragal la. Te kii dafay dindi ragal kiñ ma ragal.
Maanaam takk der yi ak Macky Sall, ngànnaay liñ amoon mooy dañoo fexe woon ba nit ñi ragal leen. Ñuy caaxaan di caaxaan di caaxaan ba si ba Sonko dindi ragal ga nag. Fi ne maanaam buñ xasee ba ñeme la, ngànnaay loo mën a yoreti du ngànnaay. Buñ xasee ba ragal la, boo yorul ngànnaay it yor nga ngànnaay ndax ragal nañ la.
Du ngànnaay, waaw.
Ñoom nag ragal gi lañ dindi. Loolu moom moo ca am. Bu ko defee nag xam naa ne danaa wax président itam article 80 na ci dugal daagu fuñ la nobe, ku ko waxati na xam ne moom lay waxal.
Waaw.
Waaw, loolu moom ku ko waxati article 80 rek yaa ngi offensé chef de l'État.
Daagu fuñ la nobal, lu tax?
Waaw, fii moom kenn nëbbatu ko fi.
Ah.
Waaw, bu fi daagoot kenn nëbbatu ko ci réew mi. Waaw, fépp ci àdduna, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp a tëgg. Waaw, daagu fuñ la nobee moom fu mu ko déggati wala kenn buggul ku ko waxati nañ ko dugal ci article 80, xam ne Macky Sall lay léew. Waaw, moom nag dama yaakaar ne ci buur yi kaj buuri siin yi la bokk.
Buuru siin yi.
Buur Gédé ak buur siin yi, Sàll Ngaari Lam Tooro buur siin. Am réew nag boo fa dëkkee, aw askan dajaloo, kenn xamul la, kenn gëmu la, askan wa dajaloo ba jox la doole, xëyaat suba wan la ne bëggatul la.
Waaw.
Boo leen delloowut seen moomeel it, war ngaa dox doxinu kuñ bañ nag. Mooy di dox ndànk, di wax ndànk, bu sob dat matee nga dem.
Dox ndànk.
Waaw, lii nag am ndimbal la ci moom, ndax bu fekkoon ne bopp bi am na lu muy xalaat it, am pexe du yàqoo cim xel, waaye war naa xam nit buy xalaat lu ko neex lay xalaat, waaye buy jëf fu lu mën a def rek lay def.
Waaw. Waaw.
Noonu la demee. Léegi nag démb lii am, am nañ ci njàngat.
Muy lan?
Mooy dañu Ousmane Sonko dafa wax ne nañ tëgg ay bool 20h10 ba 20h05, 20h00 ba 20h10.
Waaw.
Mu nekkoon waxtu woo xam ne nag ba jamonoy neex, moom ci nii dañ daan tàng jër ba ku bëgg a laal ci nit doo ko laal.
Waaw. Waaw waaw dara.
Ba jamonoy neex ci heure boobu la daa gën a jàpp.
Waaw.
Mooy heure boobu la paa bi sëlmal timis, maire bi dekkal reer bi, cere ñeexum cere ji bax wala mbaxal mi tàng.
Waaw waaw.
Waaw, booy lal ba sank nële Paa bi ñëw yor kurus gi tuuti, ñu newaat allah akbar ci jàkka ji, mu dem delsi.
Mbaxal mu tooy.
Boobu ay 20h30, ñu daan ne yekk leen reer ba, ñu tël cin li teg. Suñ demee nag ba 20h30, 20h gi ci cin daan ëpp jot, bi cin daan gën a ñàkk jot, nga xam ne cin bu disponible amul woon Sénégal.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bu demee ba cin yépp disponible, Macky Sall war naa yëg ne yàq na dëkk bi. Waaw, parce que cin ak bool ak kuddu cin waar ak marmet ak palaat ñoo doon wax ak Macky Sall biig. Te yooyu nag maanaam bu nu waxee rek nag wax jeex na, ndax moo Youssou Ndour ay ko xotti saako ceeb lan yoroon.
Waaw.
Naan dara nekkul ci saako yi. Saako ceeb nag am na ñu yor kër te amuñu ko.
Waaw.
Waaye cin mu defut dara moom, loolu moom àgguma fa woon. Cin yëpp cin yëpp am cin lu disponible mësta am ci réew mi.
Waaw, yegguñu fa. Waaw, musta.
Fii nag cin yëpp a disponible. Boo demee Sacré Cœur gii, la muy rëy rëy rëy, ñaari cin a fay tàkk, mooy borom cere jeeg borom laax bi.
Waaw. Waaw.
Bu noppee cin yëpp a disponible. Kenn fii ne bu Sonko ne woon jël leen pot yi ngeen fëgg ko, kenn du tëgg ndax pot yi dañoo jàpp.
Waaw.
Heure boobu ku ne yor nga sa pot def ci caagri wala laax teg. Waaw.
Pot yi dañoo jàpp.
Pot yee jàpp. Fii ne ci moom jàppati.
Ci moom dara
Dara nekku ci, bu la neexee génnal football.
Waaw.
Dégg nga, maanaam loolu moo nekk Sénégal. Boo xoolee ca gannaaw, maa ngi koy tooñ seexu naa léegi bi ñuy ndékki, ma ne ko seexu naa bu njëkk ca gannaaw tuuti.
Waaw.
Maanaam mayka yi dañoo yëgoon ne sénégalais yi duñ lekk, ñu ñëw wut ay mayka. Xam nga mayka sax aw sant la.
Waaw.
Waa Tumbuktu yooyu ñoo ñëw fii sant mayka, kenn ku ne tijji ay tànganaa. Bu njëkk lekku baaroo la woon ak lekku kii.
Waaw.
Waaye léegi del xool ran mayka yi, da ngay seen ab borom moom ran sax.
Waaw.
Maanaam ku gaare xool geesu geesu maanaam jànq ji di tubaab tubaab la lépp boo demee ci mayka yi fekk la.
Wax nga dëgg de.
Waaw, non, léegi niveau bi daa wàcc, parce que bu njëkk ba patron yi ñoo daan, maanaam néew ji doole yi ñoo daan dugg ci mayka yi.
Waaw.
Patron bu la gën a fort, maanaam bu dee reere 1000 francs, bu balaa weer wee dee mu lebi.
Waaw.
Waxatut njëg yi seer na.
Waaw.
Courant seer na. Facture yi ndox yi seer.
Waaw.
Transport bi seer. Ba pare ëf, dégg nga. Daanaka nit ñi lañ daan am la ñuy am, te loolu mënatuñ caa dund.
Waaw.
Loolu moo indi suñ nee wax leen ak Macky Sall, ñëpp génn wax. Li ci desit mooy Yàlla suñ borom.
Waaw. Muy.
Mën nañ ko cee gis. Barki démb daa jëli barrière kër Ousmane Sonko gee, barricade lañ ngeen koy wax xaw ma.
Waaw.
Teg fay policier na bu fu kenn jaar. Sonko bëgg a génn, ñu ne barricade kër gi. Parce que ci doole la ko tegoon. Démb daa gaaw yónnee camion abbu barrière yi, yóbbuwaat ko buntu këram, barricade boppam pour bañ ko dugg néegam di ko fëggal. Looloo Yàlla. Waaw.
Démb boppam la barricade.
Est-ce que du même barrière yi? Dégg naa da ko yónnee ne gaaw leen dem kër àbbal ma Sonko barrière am yi, parce que booy sama biir bu bàyyi woon booy biir néegam la ñuy dugg dóor fay Bool.
bool. Waaw.
Mu gaaw jël barricade yi, barrière boppam. Jël policier yam tegaloon Sonko naan buñ gën tegaat ko.
Tegaat ko boppam.
Nekk ca biir ragal a génn. Noonu dong la àdduna demee nag. Maanaam loo àdduna lépp balub teng si la. Boo sànni mu jël si waat.
Waaw, Yàllaay.
Noonu la affaire bi demee. Mais en tout cas daal, li am démb, ku yaakaar ne dégg naa nag ñuy saboote naan am pola.
Waaw, ñooy wax noonu.
Ku yaakaar ne nit ñi dañoo sawarub ruube, sawarum po. Santaane ko bu subaa.
Waaw.
Waaw, loolu rek laa lay tontu.
Loolooy mbir.
Maanaam ku naan am fa la woon, dañ doon ruube, dañ doon lii. Yow toogal rek nga santaaneem ruube.
Wallaay.
Ba xam danañ la ko defal. Affaire bi du ruube, du dara, message la. Ndax 20h50 déggoo ko tëgg bal.
Déedéet.
Dégg nga? 20 heures, 19h50 déggoo ko tëgg bool.
Waaw.
19 heures pile, man ci mbedd mi la ma fekk, ma koy déglu, may xool. 19 heures, 20 heures pile. Da ngaa dégg mbir yi naan rëng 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 rëng.
Waaw, gars yi respecté nañu heure bi moom.
Te Macky Sall war naa xam ne rëng-rëng biig jii war naa yëg ne maanaam transhumance yu bari yooyu indi luñ ko dara. Man xam naa transhumance boo xam ne mook jabar ji. Jabar ji da ko ne man damay tëgg fii, mu ne ko non, doo ko fi tëggee, mu ne ko danaa ko tëgg. Dégg nga, mu ne ko léegi nag mu dem ba affaire bi jaaxal ko, mu ne ko léegi daal damaa bëgg nga wormaal ma, ndax koñ bi mënu ma fee di wooteel Macky Sall ñiy tëgg ay bool sama kër, loolu rafetut. Mu ne ko kon danga may bàyyi maag bon beeg sama ñaari doom nu dem sama kër yaay tëgg, bu noppee delsi. Mu nangu. Damaa xalaat nag, ma ne bi ma ko soxna si waxee, ma ne ay waay, ku mënta ko ku mënta ku dem ca Macky Sall mën a yóbbaale sa jabar ba noppi naan yóbbu naa waa koñ ba, xam nga ne yaa ngi naxaate, waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah. Ci la nga xamante ni bi mooy tëgg mi nga xamante ni bi démb toj na dëkk bi, rong-rong goo xamante ni bi amul àpp, nga xamante ni képp ku doon nelaw yeewul leen, dikk leen seetaan Cheikh Bara Ndiaye. Ginnaaw bi ñu jógee ci Waaw, parce que am na ñuy wax ci affaire bi, rawatina Gaston Mbengue.
ñu naan ay day umaateeg yooyu. Loolu dama ne am na ko ma ko laaj démb, ma ne Ma ne ko kum fekk nga umu lay um.
moom sax dafa jot. Waaw, Gaston dafa parce que làmbam yi doxatut.
Ku umu ba sa Ku umu ba sa ndab ube ci ginnaaw timis. Kooku umu nga ba noppi, yëpp ngay daw um.
Waaw, wax nga dëgg.
Fetal nag day reyee. Waaye ca kam jublu lay rey. Maanaam bu amee lu ci bonit, xol yépp ci Macky Sall lañ jëmale woon ak gouvernement bi. Waaw, ñun moom bu dee daa am gaaf gu ci nekk ak lu ci mën a nekk, lépp lu ci mën a nekk rek. Ma nga ca, waaye nga jëmale nañ ko ci suñ gouvernement bi. Bu dee day umee na leen um.
waaw waaw waaw
Bu dee day wàccee na leen wàccee, bu dee day dàqee na leen dàq. Nun daal ñun biñ koy def, suñ xol yi ci Macky Sall ak ñi ko topp ak justice am bi yooyu ci la Voilà, fetal nag dana rayee de, waaye kim jublu lay rey.
Dëgg la.
Biñ koy tëgg nag Macky lañ ci jublu ñun.
Ki mu jublu lay rey. D'accord.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر، لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج